Laa ci mën a seere rek mooy ku baax la, te surtout Cheikh Ibra doon na dund ak Mbaye Fall, muy liggéeyal Serigne Touba ba wàcc. Loolu moom yàlla nu yàlla taas ci barkeem la ñu mën a wax. Te man ci ñi mujj bokkal ab liggéey laa bokk, ci ndogo yi sëñ am di ñu mujj andi. Am na photo bu ñu may yónnee démb ci YouTube bi, noo bokkoon toog ca ker ga bi ñu andee ndogo yi. Saa su masaan ñëw, maa ma toogandoo ba ndogo yi jeex, mu ñaanante mu yewi. Loolu doy na sëkk tàggatoo bu rafet. Yàlla na ko maam Cheikh Ibra teeru ak Serigne Touba, ñu dugal ko àjjana te yàlla taas na ci barkeem.
Sëñ Abdou Aziz Fall mi ñoo bokkoon jenn daara, bokk fu ñu jàngee xam, bokk fu ñu tarbiya ko Sëñ Fall, bokk benn néeg maa moom. Doomi Sëñ Saa Fall la ak soxna Bintu Dieng Cheikh Issa Diène. Fu baax la juddoo, waaye lii mayee lu baax cërub yàlla def la ko, mooy gërëm liggéey ba am ngërëm. Sëñ Fall liggéey ba mu gërëm ko, te man seedaa ci loolu, am ngërëm Sëñ Fall. Mat naa sant yàlla baax, ñu sant yàlla baax, ñu sa borom yàlla na dee nekk ci moom noflaay. Jërëjëf, sant.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.